Mu ngi ak mbokk internet yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko doore rek Libération di ñëwaat ca deewuk Cheikh Touré ma ñàkkoon na bakkanam fële ca Ghana la yëf ya daal di xewe woon. Bu ngeen fàttali ko tuuti rek ci ginnaaw, muy jeune joueur boobee ñu naxoon fii nii yóbbu ko Ghana, ñëwoon ko dañ koy signer le contrat pro, ba faf nag yëf yi mujj ci ji ya ñu daal di koy faat. Mu am nag ñaar ci ay xaritam yu nga xamante ni si nag takkaloon nañu leen ca gilek mbir. Ca takkal ga ñu leen ca takkaloon nag, mbokk internet yi, nee nañ nag ñoom ñooñu daal dañ ko wootaloon bu mu ñëw nag. Bi mu ñëwee foofee noonee nag ñu daal di koy tayle. Ñoomee nag daal di nañu def li nga xamante ne si muy audition, daal di leen di laaj. Ñooñee ba ñu leen laajee, la ñu wax nag mooy que ni ab Sénégalais moo nekk ci ginnaaw ñoom, ndax it ñoom ab Sénégalais la ñu waxal. Sénégalais boobee nag la ay Ghanéen nekk ci ginnaawam, ba tax na nag Sénégalais boobu moo leen jaay ba ñu nag def li nga xamante ne si mooy jileg ji yi. Ñoom it li nga xamante ne si mooy photo Cheikh Touré ci ñi nga xamante ne si ñooy dirigeant yooyee di ay Ghanéen, ci la ñu ko gisee woon. Ñu leen neen nag rey nañu ko. Bi ñu gisee nag coow li bari, ca la ñu jël kooruk Cheikh Touré daal di ko yóbbu ca Côte d'Ivoire, ba yëf yi nag daal di am ñu am rapatriement. Nee nañ nag loolee ñu daal di wax yoon yëpp muy audition boobee nag ci ki nga xamante ne si mooy Mañankan ak Bamba di Xaadim, di ñaar ñooñu nga xamante ne si ñoom la fa Cheikh Touré daal di fekk ji woon. Ñoom ñoo lijjanti loon Cheikh ba mu yegg si. Nee nañ nag dina tax bu baax a baax li nga xamante ne si mooy l'enquête bi rek daal di avancé, daal di jëm nag ca la nga xamante ne si mooy leeral jéye ji nga xamante ne si rek jot na fi daal di am. Ñu wax it ci Madiambal Diagne di joxoñ baaraamuk tuuma régime bi, flou ci wàllum gestion des ressources publiques, maanaam nag ressources yi nga xamante ne si ressources publiques lañ, ana naka lañ koy gérer, ana lan moo ci leer ak lu ci leerul. Nee na daal dara leeru ci, kon nag nañu ko gën a leeral ba mu gën a leer. Transparence la bëgg ñu daal di cay woote. Nee na Sénégal mu ngay gën di endetté wu, Sénégal mu ngay gën di am ay bor. Nee na histoire Sénégal ci bor ba mu dee Sénégal ba léegi nii mu amee bor ni mësu koo amee nu ni mel. Te it séparation bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est irrévocable, maanaam nag mënatuñ ci dara, kanam jëm, waaye nag amul tànki ginnaaw. Amaana nag diggante bi dootul nag daal di rattax. Réfugié politique yi nga xamante ne si ñu ngay woote wàllu nag ngir ñu ñëw ci it, loolee daañu ci wax. Waaye nag mbokk internet yi, mu mel ne nag bal ba daal dina tàkk ni ki suba rek, incha Allahu rabbi, Sénégal dina jongante ak Égypte rek mu nekk ab demi-finale. Gars yi nag naan ndax demi-finale au laser lay doon. Ku ne xam nga diggante Sénégal ak Égypte rek la ca amoon. Mu mel ni nag mbokk internet yi, daañu fas yéene jàmmaarloo, ku ci gañe rek di nga tasek ñi nga xamante ne si ñooy Nigéria wala ñi nga xamante ne si rek ñooy Maroc. Ñoom ñaar ñooñu it fas yéene rek daal di jongante. Final bi nekk it le 18 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Demi-finale yi rek nekk suba. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, wàllum criminalisation de l'homosexualité fii ci biir réew mi, Ànd Sàmm Jikko Yi nag ñu ngay woote l'état nan nag na respecté yi les engagement nga xamante ne si rek moom moomee ñoo ko fi jëloon, muy waa l'état. Ñoo ne woon nag bu ñu toogee ci nguur gi rek daañu jël li nga xamante ne si mooy mbirim góor jigéen, daal di koy croix, daal di koy jël def ko li nga xamante ne si mooy crime ci réew mi. Ta boobee ba tey nag defuñu ko. Ñi nag ab tournée la ñu doon amal ca Kaolack. Membre du mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi nag daal di jox ñaata état di leen woo naan leen nag respecté leen engagement yi nga xamante ne si yéen a ko jëloon. Coordonnateur ba doon wax di Ababacar Sylla nee na nag ñu ngay dénoncé li nga xamante ne si daal mooy phénomène bi leen, ndax it jamono ji dafa gën a bari, dafa gën a teg tànk ci li nga xamante ne si mooy réew mi, mbirim borom ñaari tur yi. Te boobu ba tey nag déggul ku ci yey daal di cay yàbbi. Ultimatum nag lañ cay joxe, ndax it daal buñ ca respecté wul ultimatum ca mois de mars ba criminalisé wuñu ko, daañu poursuivre la nga xamante ne si nag mooy combat bii ñuy daal di def ngir woo ñi nga xamante ne si ñooy état bi di gouvernement bi ngir ñu jël li nga xamante ne si mooy responsabilité yi ñu engagé woon, que ni nag rek daañu ko def bis rek bu Yàlla defee ñoom ñooñu rek ñu daal di falu. Ba tey sax cay xibaar, erreur médicale bu amoon ca l'hôpital Idrissa Pouye, patient bu nga xamante ne si O plus la am comme sang, ñu daal di jum defal ko poche de sang A plus. Nee nañ nag mbokk internet yi, confusion boobu ab benn médecin moo ko daal di def ci li nga xamante ne si rek mooy weekend bi ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di CTO. Nee nañ nag patient bi anémie bu métti métti la daal di amoon. Ca anémie googe mu anémie woon nag ca la daal di Jëlee la nga xamante ne si rek mooy ñàkkum traite, ñu daal di jël ñaari poche, benn bi di O plus comme poche ama ba ca topp di A plus, ñu daal di ko koy sol ba kookee nag yëf yi daal di koy jural ay musiba yoo xam ne dafa mujjee dem ca cardiologie ba. Autant nee nañ nag ay mbokkam ñoo ko daal di nemmeeku it la ca garaaw, ndax it daal médecin yi ñoom ñooñee bàyyiwuñ ci benn yoon li nga xamante ne si rek mooy xel ci li nga xam ne ñoom la ñu daal di def. Ñoom ñooñee ñëpp nag ñu ngay kaas di càmbar yëf yi, nan nag hôpital daal boo fa demee doo fa dégg mukk lu la neex wala nga am ca mukk rek lu la neex. Kon état bi jug jël ay responsabilité ma ci li nga xamante ne si nag mooy hôpital, ci li nga xam ne mooy hôpital public yi bien sûr. Malika, mbokk internet yi, ab nouveau-né ñu daal di koy abandonné foofee. Nee nañ nag commissariat bu Malika ñoo teg loxo ki nga xamante ne si ni nag mooy M Sall. Teguñu ko loxo sax, dañu ko daal di woo ngir mu expliquer rek, ndax moom moom mi moo découvrir ab bébé boo xamante ne si góor la, ñu daal di koy sànni ci côté stade municipal bu Malika, daal di koy lëmës, daal di ko fay teg. Nee nañ nag ginnaaw nag ñoom ñooñee sax bi ñu wootee, ñu ñëw nag fekk ni que ne nag cordon ombilical am mu ngi ci moom ba léegi. Gisuñu nag benn signe de blessure bu nga xamante ne si rek mu ngi nekk nag ci moom. Ca noonee nag la ñu ko daal di jël, daal di koy yóbbu. Nee nañ nag sapeur pompier ñoo ko daal di yóbbu, déposé ko ca maternité bu centre de santé bu Malika. Ginnaaw constat d'usage ñu def, daal di ubbi akub l'enquête kee nga xamante ne si moom lañ ca woowoon ngir rek leeral yëf yi ana naka la demee la woon. Waaye nag woon du woon rek dara. Ba tey sax nag cay xibaar ca boori Yëmbal, mbokki internet yi, ab benn lambu la nga ñu daal di ko fay defee rek ngir lan? Ngir ab xale bu mu doon yekkataan, xale ba am 12 at, di jarbaat ci moom, di doomi rakkam wala bokk doomi magam bu góor la. Nee nañ nag yaayu xale ba moo daal di ñàkk bakkanam, papa ja mënu koo toppatoo, jël ko jox ko rakk ja, rakk ja def ko jabar, di ko tëddee suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Xale ba 12 ans la am. Ca fa mu doon jàngee tëyër sax nag la ñu gisee ni que ni nag moom moomee daal dafa may comportement yu nga xamante ne si nag dafa xaw a troublant lool. Ca noonee nag yooyee comportement ca la ñu ko daal di woowee. Ba ñu ko woowee nag, muy ka kay jàngaluk tëyër moo ko daal di càmbar, xayma ko, ne ko nag lan la affaire yooyu. Ci la daal di expliqué ne nag moom moom daal li muy dund kër ndijaayam bi dafa métti loolu. Ca la ko kookee daal di jàpp nag, tegu ci sax baat, yóbbu ca police. Bi mu yóbbu police, ñu laajit xale bi, xale bi daal di wax, ñu jël daal di yóbbu ca l'hôpital. Ba ñu yóbbu l'hôpital it, l'hôpital daal di wane ay signes de violence ak déchirure hyménale yu métti ci gi nga xamante ne si mooy xale bi. Ca la nag xale bi daal di firnde lat, joxoñ baaraam ak tuuma ki nga xamante ne si mooy ndijaayam di rakk ci papaam. Ba tax na yitit kookee ñu daal di kay woo, moom moomee di marchand ambulant. Ba ñu ko wee nag, weddiwul tuuma benn yoon, nee na waa moom la, waaye nag nañu ko comprendre, dafa xulo woon nag soxnaam di tëdd ci suuf, xale bi di tëdd ci suuf, ci la xelam nekkee ci xale bi ba mu def ko li mu ko def. Xuloo bi mu xuloog soxnaam moo tax mu def lu ni mel, waaye daal jublu ca woon leneen. Loolee nag sax la daal di teg ca loxo la doyen des juges. Waaye nag ñu ngi xaarandi daal la nga xamante ne si mooy jugement bi leen, ndax it clémence ba muy wootee kenn jàppul ne nag dana ko ci daddi am. Ca bori Sindia, Boucout Sindia di Ziguinchor, benn ñàkk bakkan bu xaw a suspect daal moo fa daddi am. Commissariat bu police bu Yamatoñ nekk ci Ziguinchor ñoo ubbi l'enquête ginnaaw daal ba ñu leen a signalé que nag am na benn quadragénaire bu ñàkk bakkanam wala quadragénaire bu ñu fekk daal mu nekk ci anam bu sonn sonn foofee ca quartier Boucout Sindia. Voisinam moo ko daal di fekk foofee noonu sax ginnaaw ba muy bale mbedd mi, fekk ko nag mu nekk ci état daal bu xaw a alarmant, état bu xaw a jaaxale, état bu nga xamante ne si daal mu nga noonu. Ba tax na yitit bi mu gisee loolu ca la daal di woote. Ba mu wootee nag, mbokkente ne ñu daal di ñëw jël waa ji yóbbu l'hôpital. Yàggul tuuti rek mu daal di ñàkk bakkanam. Nes tuut ñu daal di gis ni que ni nag moom moom dafa may gaañu gaañu yu métti ci li nga xamante ne si mooy bopp bekk yu ni mel. Ba tax na nag loolee ay signe de violence la lu ci am rek. Moo tax nag ñu ni daal daañu ubbi l'enquête it, daañu xool autopsie bi naka rek lan la daal di wax. Daal nee nañ daal mbir yi daal am na yitit li nga xamante ne si mooy crise cardiaque bu ci daal di am, mais yitit blessure yi ana lan moo ko daal di waral moom moom, mais est-ce que dañu ko doon daal di menacé ci koñ bi wala dañu ko def naka sudul noonu ci li nga xamante ne si rek mooy koñ bi? Ba tax it ñuy ubbi l'enquête daal ngir gën a mën a leeral li nga xamante ne si rek mooy jiye ji daal di am foofee. Moo tax rek mbokki internet yi ñu daal di ne nag nañ ci lubbi l'enquête tey ca mu ngoog. Mbokki internet yi, li mu firu sandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Moo mbokki internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokki internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Erreur médicale nag bi am ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Guédiawaye di CTO, loolu nag mënuñ caa bañ a wax, mbokki internet yi, parce que nag koo xamante ne si groupe sanguin nga O plus, Ñu defal la A plus, loolu risque la, loolu danger la. Et je suis sûr et certain que am na ñu bare bari, majoritairement ñoo xam ne xamuñu sax seen groupe sanguin, genre kana gis xamuñu seen groupe sanguin, alors que loolu noonu nécessité la nga xam li nga xamante ne si mooy sa groupe sanguin. Maara day taali tey jii nii bu la dara daleel ci mbedd mi, nga soxla deret, ci saasa dañu naan kii de groupe bii la bokk. Laataa ñu la fiy jëlal sa sang di dem di ko analyser, di xool ban groupe nga, lu ne xaj na si. Tey jii boo ko xamoon, ñun la pëkk-pëkk ban groupe nga, nga ni A plus la, O plus la, ñu daw uti poche boobu noonu, moo gën a yomb fuuf. Kon na ku ne di gànnaayoo li nga xamante ne si mooy sa groupe. Naam, ñaanuñu Yàlla soxla ko, mais na ko ne di ko gànnaayoo rek, n'est-ce pas? Mbokk internet yi, lii tamit erreur médicale waru gënu koo rëy, gënu ko rëy sincèrement. Xaw ma stagiaire la, xaw ma kan moo ko def, mais poche de sang yi mooy ñi nga xamante ne si dañuy maye deret. Ku mës a maye deret di nga comprendre li may wax. Boo defee, bu ñu la defalee test ne la ah yow de A plus nga par exemple, ñu génne sa deret, ñu xool amul benn maladie, ñu jël poche bi récupérer ko, dañuy noter A plus la poche bi, bii B plus, B moins, AB la bii wala O, n'est-ce pas? Universel mooy donateur universel yi. Après ñu jël yépp. Léegi mbokk internet yi, moom je pense que bu fekkente ni O négatif la sax, problème mën na cee bañ am, parce que O négatif, non, O moom mooy may ñëpp, mais kenn du ko may boppam, donc moo ko mën a may. Affaire yi c'est un peu compliqué, xam nga. Ah, bu dee O mën na may ñëpp, mais ñëpp mënuñu koo may, xam nga rek yooyu noonu, c'est affaire de sang, c'est compliqué. Léegi yow mbokk internet yi, en tant que médecin, nit ki ñëw daal di anémie, xooloo bu baax li ngay def, nga jaawale poche de sang yi, parce que ñaari poche la soxla woon, nga jël benn boo xam ne O plus la, moom la am, ba pare nga jël beneen bi daal di jël A. A ak O dañoo nduroo. Ah, xanaa plus ba la ñu nduroo, nga jël yóbbu daal di koy solal bii ba mu fees, jël beneen bi sol ko. Man li ma ci gën a jaaxal mooy du médecin bi ba tey moo reconnaître sax ni que def na erreur, wala boog du médecin bi moo gis ni que def na erreur, mais ki gis ni def na erreur mooy ki àndoon ak malade bi, moo gis peut-être ñaari poche yi, A beeg O bi différent, alors que kii mu ngi commencé def ay crise, mu ngi commencé di jaaxle, parce que deret bi ñu ko defal compatible ak deretam. Loolu xam nga ni musiba la, c'est la cacophonie dans l'organisme, ay deret yu nga xamante ni si bokkul, ñu jël ko daal di la koy defal. Loolu lu ne xaj na si, loolu lu nekk xaj na ci. Kon nañu gën a vigilant, nañu gën a bàyyi xel buñ ci demee hôpital tamit, ñuy vigilant, di xool bu baax a baax, di càmbar mbir yi, naan liñ ñu defal lan la, ngay poser ay question. Bu dee da ngaa poser question di question, da nga bari wax de, da ngay bañ ko la alak, da ngay bañ ko la faat, parce que médecin yi aussi tamit ay nit kese lañu, ay nit kese lañu. Di leen fàttali tamit des fois daf ci daal di baax, dañuy juum, dañuy def erreur, mais yow it ngay xool bu baax a baax. Mais nag erreur médicale, c'est un peu fatal, c'est un peu grave. Yenn yi erreur waru ci, daf ci am loo xamante ne si buñ la ci yaakaaree mu laaj bakkan, erreur waru la ca, wala boog erreur bu la cay war, ah, na nekk loo xamante ne si nañ ne ah lii moom. Mais ku ne xam nga ni que O plus ak A plus, ku vigilant tuuti di nga xam ne lii A la te lii O la, n'est-ce pas? Ay ca, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Bu ngeen ci amee xalaat rek wala dara lu nga xamante ne si mës ngeen ko ci dund ci l'hôpital yi, parce que nag à chaque fois rek dañuy nemmeeku ko ni nag li ñuy dund ci l'hôpital yi day xaw a méngoo daal. Waaw, coono beeg yi nga xamante ne si ñoo ci am, dañu koy gis lool. Kon binda leen ma ci commentaire rek lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel. Ku lim juum, mais ziar naa leen yéen ñëpp, cat ba cat, buut ba buut. Ay ca, ñu joxante dig daje ak incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.